Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Adama la boss des négri. Vidéo bi dama koo def nag pour leeral ay point. Bi ci jiitu mooy Fuuta Tampi wala boog Tampani. Fuuta Tampi, Fuuta Tampi, Tampani. Bon, cadre vidéo yi nag moom montage la, loolu leer na Sénégalais yépp, ndax man def naa ci sortie, wax naa ne montage la. Lu ma bañ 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 Fuuta Tampi, damay waxal sama dëgg te Yàlla tax. Vidéo yi ki ci nekk du Fuuta Tampi. Déjà kooku teint bi dafa clair, leer naññ, di leer xet, yaram bi mën nga cee seetu. Maanaam ñi monté vidéo bi sax, gel bi bu leen xamoon ñan la, dana leen plainte, parce que di ngeen koo tuutal, di ngeen koo ndawal. Bu ngeen xoolee Fuuta Tampi ak yaramam bu bàyyi boobu mel ne élastique, bu ngeen xoolee Fuuta Tampi ak rewam yu bëri, nga koy jël di ko takkale ku kilin kii, nga xam ne man ndaw si ba ma ko analyser, xool pooj yi aj sama bopp bi, dama ne waaye kii xanaa américain la 100% wala mitisu indo, ngeen koy tëkkaleeg Fuuta Tampi. Loolu yab sénégalais yi la. Ñi def loolu nag ñu bon nan, mais lu nu bon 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 bon, Fuuta Tampi yaa leen gën a bon. Bala maa ñëw ci audio bi, yaa leen gën a bon fuuf. Xam nga lan moo tax nga gën leen a bon? Parce que yow jaam nga, Fuuta Tampi, yow jaam nga, yow doo gor, yow baaxoo ci benn askan, yow waruñu la sax, doo nit koo xamante ni war nañ laa dénk micro ngay am looy expliquer wala ngay toog ci nit ñi di wax. Fii nga fi wax Macky Sall lu ne, yàq président Macky Sall lu ne, lu ne nga wax ko ko, traité ko genre bu ne bu ne, du jàppale waa Fuuta, ah daa seetaan waa Fuuta, Fuuta danoo alku parce que da leen a seetaan, lu ne nga wax ko ko, mu jënd la, xëcc la, changé la complètement, may la ay tuuti koppar, nga fàtte waa Fuuta. Fàtte nga waa Fuuta, sa intérêt ngay doxal jamono ji. Ba pare li ma gën a jaaxal mooy yor sa lamiñ bu rëy te salte, lu ne nga jël ko yëkkati ko teg ko ci deru Ousmane Sonko ak ay waajuram. Man faraluma Ousmane Sonko, duma politique de, faraluma Ousmane Sonko, duma Macky Sall, mais yow ku bon nga. Yow xanaa xamoo sa jëkkër ji, sa ex jëkkër moo yey fase la, moo yey fase la, parce que yow doo jigéen gu baax, baaxoo ci kër. Jigéen du mel nii, jikko bu bon nga yore yow Fuuta Tampi, jaam nga. Te pourtant waa Macky Sall yi ban la fi sonalee, ban la fi sonalee, nar laa duma, indil la ay bundu xatal, waa kër Sonko yi ñoo la taxawoon ak entourage Sonko ba nga am jàmm. Mais yow jaam nga, yow moom jaam bu mag nga. En tant que audio yi nag, audio bi ma dégg muy jooy, kooku jooyul, day reetaan ba tey. Kooku du Fuuta Tampi parce que jooyul. Bu ngeen dégloo bu baax attentivement, day ree. Man audio yeeg vidéo yi, ku ma tegal kaamil ma waat ne dara du ca Fuuta Tampi. Mais li tax may wax ak yow mooy sag bon gi nga bon, yor sa lamiñ bu salte te rëy, lu ne nga teg ko ci deru Ousmane Sonko ak ay waajuram. Goree di bi nga goree di nekk jaam, ànd ak waa Fuuta ci li leen metti ba nu jënd la, nga xool sa intérêt, fàtte waa Fuuta. Loolu moo ma metti. Yow jaam nga, doo ku baax. Deuxième bi may ñëwaat mooy Tange Tandian. Tange Tandian, yow moom bu ma doon yow a Tange, damay bàyyi génn ci télé. Xam nga lan moo tax ngay bàyyi benn génn ci télé? Parce que yow jaam nga, yow baaxoo ci askan. Dame Dieng mi nga xam ne moom ngay liggéeyal muy Leeral TV, Daam dalaa war a dàq normalement. Xam nga lu tax? Parce que man bu ma jëlee sama employé, xam ne sama employé kat, ah lii lay def, dañ koy fay xaalis pour muy yàq deru nit, wala ñu koy fay xaalis pour muy wax nit ci lu bon, ndax xaalis ba mu ci am ak kër ya teere ya, nga xam ko, danaa war a dàq. Yow baaxoo ci benn askan. Tange, fii génn nga fi lu ne nga wax ko fi, Ousmane Sonko nangam, laal na Adji Sarr, def na ko nangam, fee la ko doon diwe, def na ko nangam. Boo jàkkaarloog Yàlla, loo koy wax Tange? Tange, Yàlla xamul prononcé, Yàlla xamul nga sosal nit ki taxaw naan la nii, nga naan ko non, s'il te plaît Dieu, aide-moi, je les vais pour les terrains là pour. Yàlla xamul loolu de, da lay duma. Te yow gëm naa ne yow moom, ah ci bàmmeel ba leen commencé di ñett sa nopp yi. Yow Tange, war ngaa ruusa yow defati vidéo taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di am looy expliquer. Non, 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 non. Tange, xam nga lan la? Da nga war a xam ci musique nga war a wax. Musique lan la xamee? People defal ci musique te nga people sa bopp nag. Musique nga war a wax. Yow jamono ji yow waroo sax waxati.
Waroo génn di wax ci politique ci kenn. Ñépp la weddi, ñépp nga rusloo, ñépp nga rusloo. Yaay naa féq, yaay jaam, te nag duulkat bu mag nga te gore di. Yow Tange ko bon nga, baaxoo ci askan. Yow fi mu toll nii mattum dibi lan la war a def? Billaahi, dan la war a soppali matt yooyu noonu law bi di jële fële, nu mu tudd di kii xanaa guy mbët, dugal la ci fuur di la roggantee xale yi. Yow doo ko baax, baaxoo ci askan, doo nit ku baax. Waaw, ki nga xamante si ne mooy audio yi nga xamante ni nag MC Niass génne na ko, ki nga xam ne moom mooy Amina Niass di jabaru Tange Tandian, ñoom ñaar ñoo doon sëy ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Mu tàqalikoo ak Tange. Amina Niass moom moo jël vidéo yi, MC Niass papa la ci moom, mu jël audio yi yónnee ko MC Niass. Moo tax MC Niass di ko génnee benn par benn. Mais Amina tamit, yow ku bon nga, parce que sa jëkkër nga sëyeeg moom, lu mu metti metti metti, loo mën a joteeg joteeg moom, la ngeen seqoon seen diggante yéen ñaar la. Waroo woon a jël ay audio di ko yónnee nit ñu di ko weer, te nga sëyeeg moom. Bu dee benn yoon tëdd nga kaak moom, bu dee benn yoon rokko sant ngeen, waaw, bu dee benn yoon fanaan leen ko, fóonante ngeen, def ngeen lu ne, ngeen suturaalante. Àdduna amul solo, amul solo. Diggante bi jeex na, jeex na. Ah, mais yow, après l'amour amul guerre, amul guerre. C'est pas bon li nga def nii, du jikko jigéen bu rafet de. Non, non, lii day tax yow dalay yàqal lu bari, du lu baax. Cadre MC Niass nag, xam nga la laa si ñëwee. MC Niass moom du sëriñ, nee na nag sëriñ la, Niass la sant, doomu Baye Niass la, xaw ma mbokki Baye Niass, mais lii du sëriñ. Sëriñ boo demee bay divulguer ay secret jàmmoor, ay secret doomu aadama, ay jullit ci internet bi, nit ñi di ci teg seen bët rek, doonatoo sëriñ. Sëriñu naafiq nga. MC Niass tamit ku bon la. Yow doo sëriñ, ngir Yàlla ak yonent bi, turu sëriñ génnee ko salamiñ bi. Yow doo sëriñ, yow ku bon nga. Sëriñ buy divulguer ay secret doomu aadama, di yàq ay nit ci internet bi, kooku sëriñ la? Kooku du sëriñ. Gars yi dañ waxante dëgg. Li may wax nii lépp nag ci dëgg yu wóor laa ko teg, teg ko fu wóor, parce que man lu may wax te du dëgg rek dama koy bàyyi. Man duma politique, sama yoon newul ci politique. Du Macky Sall, du Ousmane Sonko, du kenn. Kenn jëralu ma may politique ba dee. Xam nga lu tax? Parce que ku toog ci politique bi, sa bopp nga fi toogal. Kañ ngay njëkk a xool? Say famille tedd, sa njaboot, sa entourage ak ñi jege sa famille. Yow ngay tumuranke, doo am oto bu baax, doo yor kër gu rafet, te sa àdduna bi yépp ndeysaan da ngay politique ak a reyante. Buñ la ci dóoree goonu bopp, yaay perte. Ah, buñ la ci reyee, yaay perte. Yow daal sa lépp da ngay perte. Ñoom ñuy avancé ak seen famille, nekk seeni kër nag di dallu, di lekk lu neex, di naan ba màndi. Yow ngay souffrir, teg ci amoo dara. Soo yeewul ñaar dërëm sax da lay të, liggéey bu baax sax mënoo ko am. Donc gars yi, looloo waraloon vidéo bi. Ma am point yu ma doon leeral rek. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Boss des Negri.